Dikkati na régime bu Pastef bi dafa rango ay bor, rango ay bor ba mar day taali. Tribune yéen kaay xëyee ma ko, ma nga naan maan lu toll ci 10 000 ci milliards fi mu ne réewum Sénégal mi ngi ko nguufaan ci bor ci lu toll ci 18 weer ci lan leb lii de. Waxtu woowu nga xam ne 10 000 milliards ci bor mi ngi sunu loos. Yéen kaay bi dee média bi naan maan askan mi moom ña nga lot, ña nga laati kaaf, askan waa nga lot ndax xiif ba mar day taali. Tribune naan maan moom Sall day Macky ci 12 at yoo xam ne toog na ko ci bopp réew mi, 10 000 milliards ak juróom-ñaar képp la leb ci bor. Waaye régime mu Pastef bi day mar day taali rek. Tribune naan maan mar day taali ci benn at 2025 bi képp leb nan 4000 ci milliards, 2225 ci milliards ci segment yu adjudication jaaree ca UEMOA ak titre ya. Daal dinay nërmeel nag rëppatal euro obligation yu réewum Sénégal ci 1779 ci milliards yoo xam ne ma ngi ca segment yu syndication ya, jaaree nag ci ay AP yoo xam ne benn bokku ci ak sa moroom. 24 ci weeru décembre gii ñu ne ci itam yéen kaay bi dee média bi naan man jóge naa daaw maa ngi ren, trésor bi ci boppam collecté na lu toll ci 60 ci milliards. Loolu lépp ma nga jógee ci investisseurs régionaux yoo xam ne ci émission obligatoire ci UEMOA titre lañ ko jëlee. Tribune yéen kaay naan man tension, ma ne la ña ngay leba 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 lebbe. Laaj bi daal di samp fi mu nekk moom moo di moo xaalis ba nuy leb nag fan la dugg. L'évidence yéen kaay naan leen en tout cas xaalisu pétrole bi moom goqi fa yallooxu. Gëm sa bopp les jàmbaar day porté na plainte état bu réewum Sénégal, porté plainte waa Petrosen. 2 minutes pour lire l'essentiel naan man koppar nga xam ne moo jógee ca pétrole ba, loolee la waa gëm sa bopp naan jub jubal jubanti lan ca bëgg na leer. Révélation yéene kaay naan man ay demande d'explication yu soft daal lii la Bougane Gueye Dany sàkku ca Ousmane Sonko. Le Peuple quotidien naan man dardaree nan Ousmane Sonko ak ñamu àndal te kenn defu ko ku dul gëm sa bopp, naan leen nay leer bëggu ñooy lëndëmal. Le Dakar waa naan man gëm sa bopp day dafa fas yéene ñaabar ñaabari yóbbu ca pôle judiciaire financier Ousmane Sonko ak ñamu bokkal nguur ga. En relief naan man pétrole bi laa ni la 2 milliards ak 48 millions yi nga xam ne réer na ca may. Lii la gëm sa bopp ne état ba na ca andi ay gindi, lu ko mooy maag ñoom ba yoon. Lii ko di jee naan man en tout cas porté nañ plainte gouvernement ga de. L'Indépendant naan kon xaalisu pétrole bi nga xam ne xeeñ na te gisuñu koppar gii la ñuy topp fa yàllaahu, ñoom it di ko xeeñtu, naan leen goqi leen génne leen. Critique yéen kaay naan man ca pôle judiciaire la ñu dem, foofee la ñu daal di kalaame ji naan nay leer. Tribune yéen kaay naan man en tout cas gëm sa bopp transparence goo xam ni maar day taali daal la ñu sàkku. Moo tax ñaabar ñaabari nañ ca pôle judiciaire financier, jébbal plainte Ousmane Sonko premier ministre, jébbal ab plainte ministre de l'énergie Birame Souleye Diop, jébbal ab plainte DG bu Petrosen Talla Gueye. Gaa yi Bougane Gueye Dany naan nekkul ab procès politique, nekkul ab acharnement personnel, waaye nag ab droit citoyen la yoo xam ne may nan nu ko ñu janoog ay mbir yoo xam ne leer na naan ñi ni biddéew bëccëg, ñu documenté ko, bindu ko, te sunu justice su réew nekk fi ngir leeral. Moo tax ñu ne ko dàbb lii naan ko na leer. Walf Quotidien naan man gëm sa bopp bëggul lëndëmal, nay leer, porté na plainte. Source A naan man activé na pôle judiciaire financier. Direct News naan man teg ci nag opinion nationale ak internationale yëgal nañ leen nag seen plainte gi nga xam ne ni ki tey talaata ci 11 heures dees na ko ñaabar ñaabaree gàddu fun ko jëmee. Yéen kaay Pape Jogoy Fay bi naan man xanaa ca pôle judiciaire financier lamb nañu daj te lañu constaté graaw na ba jéggi dayoo. Bañ ko gisee ñu ne ñaari loxo ci bopp lan daal di mujjee. Lu leer nañ ñi la loo xam ni validé nañ ko officiellement, mu nekk nag ci rapport ITI 2024 ba, ay document public yoo xam ne lu njiit njaag état bu Sénégal moo cay njaag de, moo ko ñaabar ñaabari rango fa yallaaxu. Plainte gi ñu daal di annoncé, ña nga naan ña nga jiital te responsabilité Ousmane Sonko premier ministre, teg ca Birame Souleye Diop ministre des mines, teg ca Talla Gueye DG Petrosen, moom mi nga xam ne mooy bras opérationnel bu état bu réewum Sénégal ci gestion bu pétrole ak gaz bi. Ña nga naan tension du procès politique, du acharnement citoyen yu bëgg leeral la. Rapport ITI 2024 bi nga xam ne xamle na ni rapprochement revenu extractif bu année 2024 ba couvrir lu dul 100 boo jël 96 bu toftal 89 ci flux, bàyyib écart goo xam ne ma nga toll ci 2 milliards ak 48 millions ci suñuy koppar. Waa gëm sa bopp naan man ñaabar ñaabari ca champ pétrolier bu Sangomar, ña ngi ca gis ay manquement yoo xam ne maar de Italie yu graaw la yoo xam ne rapport bu iti 2024 moo ko xamle. Rapport boobee dëggal nag ay pratiques yoo xam ne man la Cour des comptes mësoon na koo ñaxtu, def ci tension moom Cour des comptes ba maar de Italie, te paiement yi nga xam ne amaloon nañ ko ca Woodside te 2024, ñu encaissé ko 2024, waaye dem comptabiliser ko nag ca 2023, donte nag ab registre bu formel mi ngi fi, képp kuy bénéficiaire ña nga na la ca daaj. Rapport iti 2024 bi daal di souligner ne am nay absence d'information essentielle yoo xam ne am na pourcentage de détention ko tëb nañ ko, modalité bu contrôle ñu tëb ko, identification bu personne politiquement Exposé moo tax waa Gëm Sa Bopp naan leen transparence kenn du fa gis a dënn naan dama koy def, da nga koy jëf ñëpp gis, wane ay chiffres yoo xam ne mënees na ci tënku. Suñ paree ñu mën a taxaw nag ne dëgg-dëgg lii leer na nañ. Le Point ci naan maan booba ñaabar ñaabari année 2025 ma ngay jeex, année goo xam ne daanaka feuilleton gu ne am na ci réew mi. Yéeni kaay bi naan maan sikundik sikundik jinne wala rab gundi pe dette cachée jommal nañu fi rek. Ñu ne déeta waay wàllub caution, contrôle judiciaire, bracelet électronique, extradition, terme gu ne rek dégg nañ ko ren jii ci réew mi. Yéeni kaay bi naan maan fi mu ne nag ñu mujjee tàbbi ci duo wala duel goo xam ne diggante président Diomaye la ak Ousmane Sonko. Tribune yéeni kaay naan maan moo taxit la Baba Faye ma ngay andi ay gindi ci mbir yi, naan tension la amoon Russe la nu bëgg andil fii ci réewum Sénégal. Waaye da ngeen fàtte ni moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du Medvedev Ousmane Sonko. Ñu yor nguur goo xam ne nag président Bass mooy président ba, waaye ca wet ga kay piloté mooy bi noomam di Ousmane Sonko. Lii la nu bëgg gëmloo te maar day taal yamul rek masque réalité des faits ci boppam lañ ci jublu képp fii ci Sénégal nag. La ba naan tension su nekkee nag Ousmane Sonko moom moo taxawal ci charisme am ab parti politique boo xam ne say nan jëm ca, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy architecte organique ba. Keroog ca néegi impôt domaine ya ma nga naan la président liggéey ci parti ba rëy na de, moo tax nag bëgg koo def ab doublure du yomb de, ndax Sénégal weesu na foofu. Sud Quotidien naan maan ma del siwaat ci rétrospective ya rek 2000 2025, 25 yoo xam ne Sénégal nag mi ngi ci continuité, jaarale ko ci Abdoulaye Wade, ci Macky Sall ba ci tey président Diomaye. Ay rupture yoo xam ne yu dëgër këcc réew maa ngi ci taxaw daal. Le Point ci naan maan booba ca Tambacounda, APR day ma ngay mobiliser moom it ba maar day taali. Unité bu opposition ba lañ fa daal di woote, bëgg nañ ko, am nañ ko. Mbir ma nag daal di tënku ci ginnaaw Mamadou Kassé, waaye tënku yi ci ginnaaw maître Sidiki Kaba. Yéen kaay bi naan man tension moom Mamadou Kassé honoré na fa maître Sidiki Kaba ba maar day taali, moom président conseil départemental bu Tamba. Yéen kaay bi naan maan moo waral rassemblement gi juboo gi, waaye tam booloo gi. Xamle na ni nag unité gi ci boppam fi mu ne sele nañ ko, dëgër na këcc. Combat bi nag la ñuy daal di wéyal, mbir yi jeex. L'évidence yéen kaay naan maan mbaawit ma nga daloo ab poste de santé boo xam ne bees na tàq ba maar day taali, di infrastructure sanitaire goo xam ne mairie baa leen ko jébbal. Yéen kaay bi naan maan booba Guy Marius Sagna ma nga dikkaat ci prime, avantage, waaye tam transparence goo xam ne mujj naa lëndëm de. Yéen kaay bi naan maan mbir maa nga ca ARTP. Le Témoin yéen kaay naan maan booba of nag ma nga nekk nag ci épreuve mafia bu QVS ga. Yéen kaay bi naan maan défi bu autorité yi lañu daal di jugé, waaye tam corruption gu rëy lañ ci daal di nimmiku. Ma nga naan maan en tout cas waa of nag waat nan barki démboo njaay gëjee tegu nag ca nan la ñuy mujjee ak mafia QVS gi. Yéen kaay bi naan équipe bu bees bi ab dossier ngi nii de, muy mafia bu QVS ga, société boo xam ne ab homme d'affaires hollandais la. Ba mu ñëwee ci scène publique bi ak tey ci illégalité gu leer naan ñi lay daal di dox, di défier nag nu mu ko neexee dogal yi nga xam ne ngi bàyyeekoo ci suñuy juridiction, ànd ci ak ñoo xam ne mënees na leen di ay nègre de service nekk jaruqusa. Yéen kaay bi naan maan barki démboo njaay Noël am nag dogal bu bàyyeekoo ci justice bu réewum Sénégal goo xam ne daanaka fës na fépp, waroon jeexal nag la société bii di nekkee ci réew mi. Su ko defulee 100 000 bés bi Yàlla sàkk war na ko jox beneen société ba. Waaye furaas yéen kaay bi naan of nag kalaame nan la QVS de illégalement la installé woo ci réewum Sénégal, taxaw ci site goo xam ne société Nouvelle Ville lañ ko jébbal, di saax-saaxee alalam ba maar de Italie wax ca. Tribune Sport naan maan wax ji ndam la ñu bëgg niki tey, ñetti poñ la ñu bëgg suñu digganteeg beneen ngir mën a ñaabar ñaabari ca huitième de finale ba, waaye tam éviter yenn équipe yu mag yi. En tout cas Algérie moom ma nga ca huitième de finale. Pape Thiaw naan bu ñu respecté suñu plan de jeu day dara mënuñoo tere am ndam. Libe naan man tension ñaara ngi nii. Coowal Bintu Gueye leen dooroon balu pistolet ci bopp mu faatu, borom këram Pape Matar Diop tëj nañ ko kaso di ko toppee meurtre, xaritam ba jébbal nañ ko bracelet électronique, yaay jaag baay ba ñu ngi ci contrôle judiciaire. Yéene kaay bi naan maan waa ji fay dafa séquestré ci néegam ab xale bu góor boo xam ne mineur la. Yéene kaay bi naan maan doyowu koon dara lu dul maccal ko, ma nga am 40 at, waaye ban ko bettee ca Zac Mbaaw day tuuti ñu tàqale boppam ak baatam. Jàpp nañ ko, ña ngi koy toppee acte contre nature, pédophilie, waaye tam tentative de viol ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.